Léegi nag bàkkaar yi ni da ci am bàkkaar yoo xam bàkkaar yu feeñ la, mooy bàkkaar yu mag yi ak bàkkaar yu ndaw yi. Waaye nag mu amaat yeneen bàkkaar yu doy waar yoo xamante ni moo nekk ci biir xolu doomu aadama, moo nekk ci biir xolu doomu aadama, te bàkkaar yooyu moo gën a doy waar. Ndax fi noonu nii bàkkaar yi nga xam moo feeñ ci kaw nii ci saahir nii, fi mu toll nii yooyu loo ciy def di nga ko xam. Masalan tey ki nga xam day naan sàngara dina xam ne mu ngi moy suñu borom, ki nga xam dafay njaaloo dina xam ne mu ngi moy suñu borom subhaanahu wa taala, te dana ko xam, dana xam ne lii mu nekk nii ak mooy Yàlla la. Ki nga xam dafa rey nit, li muy def noonu dana xam ne ak mooy Yàlla, bàkkaar bu rëy. Waaw, maanaam waaye nag ki nga xamante ni bàkkaar yi nga xamante ni mooy jikko yi ñaaw ne ci biir xol, fi mu toll nii yooyu moo gën a doy waar. Léegi tax mu doy waar mooy da nga ko dul xam. Fi ne bu nekkee ci yow doo ko xam nii. Fi mu toll nii ki nga xam dafa rëy, fi ne doo xam ne dafa rëy, du ko yëg sax. Fi ne nit ñi bu ñu ko waxee ne da ngaa rëy sax moom du ko gëm, fi ne day mer. Ki nga xam dafa bëgg daraja, fi mu toll nii kooku loolu du ko xam. Boo ko waxoon tey jii sax fi ne da koy mer nii. Waaw, da koy mer nii. Waaye fi mu toll nii doomu aadama noonu la war a góorgóorlu maanaam xool fi mu toll lu mat a bàyyi xel, lu mat a yittewoo, ndax xool dafa am yu bëree bëri bëri yu ci aju fi mu toll nii. Waaw, ndax yonent day wax ne dafa am loo xamante ni mu ngi ci biir doomu aadama te su jagee rek lépp jag, mooy xolam. Xool fi mu toll nii bu jagee lépp day daal di jag. Waaw, waaye bu yàqoo dara dootu kii, dootu baaxati jaw. Waaw, moo tax fi mu toll nii su Sëriñ Tuubaa di wax ne tahir fuaadaka ani razail, maanaam laabalal sa xol ci mboolem caay-caay. Caay-caay yi mooy mbiri xol yooyu noonu nga xam mooy ne ci biir doomu aadama. Waaw, Alxuraan dafa ne wa zaru zahiral ismi wa baatinahu. Zahirul ismi mooy bàkkaar yu feeñ yi nga xamante ni mooy naan sàngara, jaalo, rey nit ak yeneen yi ci des yëpp. Ah, wa baatin, maanaam baatinu ismi nag mooy yi ne ci xol doomu aadama, mooy rëy, iñaan, ngistal, bëgg daraja, naw jëf, ah, maanaam bëgg jiitu, bëgg ñëpp topp sa ginnaaw, maanaam mbir yu ñaaw yooyu nga xam mooy ne ci biir xol nëbbu ca. Maanaam bépp danger boo xamante ni maanaam bàkkaar yi feeñ yi mën nañ ko, danger bu ko ëpp fi mu toll nii maanaam ci ay loraange, bàkkaar yi ne ci biir xol noonu la ko mënee. Waaw, te xol boobu mooy li nga xamante ni moom moo tax yow mbir yi nga xamante ni moo la nëbb. Ndax fi mu toll nii boo xoolee mboole maqaama yeeg xaal yeeg daraja yëpp fi mu toll nii yow loolu lépp mu ngi sa biir xol, lépp mu ngi ci yow. Léegi nag li tax fi mu toll nii maanaam mënoo koo gis, mënoo am sa diggante ak sa borom jegegul ba léegi, mooy sa xol bi tax ngim tax ak lëmu gim lëmu. Moo tax suñu borom ne xol ci boppam mooy gis, xol ci boppam mooy gis. Fi na bët gisut, fi noonu gis bu doon 100, fi na 90 yëpp xol moo ko moom, benn rek moom la ci bët moom. Waaw, moo tax suñu borom di wax ne laa taxmal absaar walakin taamal xulubu lati fi sudur, maanaam bëti xol ci boppam mooy gumba. Waaw, fi ne bëti xol ci boppam mooy gumba. Fi ne da ngay gis koo xamante ni mën naa gumba ci saahir nii, ay bëtam gisut, waaye tiiwul muy kuy jaamu suñu borom, di ko set, di ko sell, di ko laab, nga xam xolam day gis. Waaw, xolam day gis nii. Waaw, waaye ki nga xamante ni ab xolam fi mu toll nii bëtam yooyu gisut, maanaam doonte bëti saahiram yi muy gis sax fi mu toll nii gis leeru suñu borom du ko mën a gis. Te fi noonu li lay tegtal ne fi noonu bët yi gisuñu, fi mu toll nii doomu aadama mën naa jàkkaarloo dara di ko xool, wala nit mën na ko fi romb fi mu toll ba dem te mu ngi yor ay bëtam di gis kat, waaye nga ne ko ndax gis nga diw mi fi jaar nii, danaa la gisuma ko. Ndax léegi fi mu toll nii xel mi nekku fi, xol bi nekku fi. Su boobaa fi mu toll nii maanaam du ko gis. Fi ne sa xol ak sa xel nii moo lay gisal, waaye yow sa bët yi fi ne gisuñu, bët yi da lay tegtal rek. Waaw, moo tax suñu borom ne kon bëti xol yooyu ci boppam mooy muuru, mooy gumba fi mu toll nii. Bu gumbaa nag dara dootu fa nekkati. Waaw, dootul gisati dara, du gis, du mën a gis leeru suñu borom subhaanahu wa taala. Waaw, wa man saraha allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nuurin min rabbihi. Waaw, li yonent bi nag nee na maanaam doomu aadama bu fekkee day def ay bàkkaar, bàkkaar bu mu def day doon ab tomb tomb bu ñuul ci biir xolam. Su defaatee beneen mu doon ab tomb bu ñuul ci biir xolam, su defaatee beneen mu doon ab tomb bu ñuul ci biir xolam. Nee na bu yàggee di ko def di def, bu yàggee xol ba lay mujj daa di muuru, nekk xol bu ñuul kukk. Maanaam su boobaa mooy la Alxuraan di wax ne kallaa barraana ala xulubihim ma kaanu yaksibun, mooy xol ba di dem ba muuru. Waaw, nga xamante ni fi mu toll nii day ñuul kukk. Yonent bi neen nag leen xol bi bu ñuulee bu muuru, li nga xamante ni moom moo koy setalaat loola moom mooy zikrullahi ak li nga xam mooy istixfaar. Te fi nga xamante ni nag foofu la sa xol bi maanaam bàkkaar yi fi mu la mën a jaaree ba sa xol, maanaam mooy sa juróom-ñaari cër yi rek. Sa juróom-ñaari cër yi fi mu toll nii mooy fi mu la mën a jaaree ba egsi ci. Loola mooy bat nun sa biir bi ak sa maam sa làmmiñ weeg yooyu noonu, maanaam sa juróom-ñaari cër yi. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne yooyu ku leen sàmm fi noonu da ngay mucc àdduna ak laaxira. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne batnun wa lisaanun wa farjun wa rijlaanin wa aynaan yadaani wa baadaha uznaanin man laha raa anil maasi kulliha yantafia. Sëriñ Tuubaa nee na juróom-ñaari cër yi fi mu ne boo leen sàmmee Fi mu toll da ngay daal di mucc te da nga jëriñu adduna ak laaxira, ndax cër bu ci nekk fi ne dafa jàkkaarloo ak buntu ci sawara. Fi ne boo ci mooyee suñu borom ci buntu boobu ci ngay jaaree ëllëg yow xeyam dugg sawara, wala yaas billahi taala. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne biir fi noonu nit ki bu fekkee lépp li muy lekk nii di ko def ci biiram fi ne lu xaraam la, fi noonu kooku mënul jëf lu baax. Maanaam fi noonu li ngay def, li ngay lekk rek na mu mel rek yow noonu ngay jëf, loolu ngay jëf. Moo tax suñu wax ne kulu min at-tayyibaati wa amalu saalihan inni bima ta'maluuna alim. Maanaam lekk leen lu lew lu teey, su ko defee ngeen mën a jëf lu baax. Fi noonu boo dee lekk lu xaraam, lu xaraam rek ngay mën a def. Boo dee lekk ab maanaam lu baax, lu baax rek ngay def. Nit ki nag bu fekkee tamit day lekk lu xaraam, nga xam li muy def ci biiram, li muy naan, li muy lekk lépp lu xaraam la, fi mu toll mënul ñaan lu suñu borom nangu. Mën naa taxaw fii ba suba ba ngoon di ñaan suñu borom, yaa allahu yaa allahu, may ma nangam, defal ma nangam, waaye suñu borom du nangu. Su ko defee mu foog ne fi mu toll nii ci Yàlla la, waaye fekk diirit bi ci suñu borom, waaye ci yow la. Bu fekkee li ngay lekk lu xaraam la, li ngay naan lu xaraam la, fi nga dëkk lu xaraam la, li nga sol lu xaraam la, lépp lu xaraam la, yow looy ñaanee suñu borom mu koy nangu? Suñu borom du ko nangu. Waaw, niki noonu fi mu toll nii kon sa làmmiñ tamit lu mat wat ni ko la. Fi ne làmmiñ lu doy doy waar. Fi ne xoolal fi ko suñu borom subhaanahu wa taala dugal ci biir gémmiñ ba pare boole koy bëj, kaste ko, téye ko, nga xam ne mboolem cëri bu ñu xëyee dañuy muslu ci làmmiñ. Boo muccee rek ñu mucc. Ndax fi noonu kàddu dafa doy waar. Fi noonu kàddu mooy li lay dugal ci islam, waaye kàddu moo lay génn waat ci islam. Fi ne kàddu gi ngay wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu moo lay dugal ci islam, ba jàppee la ab jullit boo xamante boo jëfee lu baax def ko ba la yow xam nga dugg yow aljana. Waaye tamit génn kàddu tamit moo lay génn waat ci islam. Boo ko waxee fi noonu tey ji maanaam nga ba la yow xam suñu borom dugal la sawar, wal iyaasu billahi taala. Fi ne kàddu dafa doy waar lool. Ñaata nit ñoo nekk ci kaso bi, ñu tëj leen fa, di leen dóor, di leen mbugal, te kàddoo leen fa dugal. Waaw, ñaata nit tey ñoo nekk ci musiba yu rëy ba seen bakkan mu ngi ci xottu gerte te kàddu dong la. Waaw, ñaata diggante ñoo tas yàqu, kàddoo ko tas. Waaw, ay nit ñu xuloo bay reyante di jamante fi mu toll nii kàddu képp. Moo tax fi ne kàddu lu doyoo doy waar la. Waaw, lu doy waar la, lu mat a bàyyi xel fi mu toll nii. Moo tax fi mu toll nii suñu borom boo xoolee Alxuraan am na kàddu yoo xamante ni moo tax fi mu toll nii la nit ki am na kàddu yoo xam bu koy teg ko ci doomu aadama dañuy teg ci mu ay daan yu métti, ndax kàddu ci moo doy waar. Fi noonu boo xoolee ki nga xam dafa xas jigéen goo xam ne gu sàmm, maanaam nekk ku sàmm nii fi mu toll nii di ko tuumaal ay caaxaan ak i tànki caaxaan ak i njaalo gi mel noonu, kooku dañ koy dóor 80 yar, ndax li mu wax du dëgg te kàddu yow kàddu googu moo doy waar. Fi ne njaalo ki ko tiimaal nit sax suñu borom te indiwul seede yi mat sax, maanaam suñu borom neen dañ ko duma, dañ ko caw. Moo tax kàddu fi ne dafa doy waar, lu mat a bàyyi xel. Waaw, moo tax fi mu toll nii ñuy wax ne làmmiñ moom amul yax, waaye fi ne mën naa damm ay yax fi mu toll nii. Fi noonu nit a ngi ne ci coono yu métti, làmmiñam dong ko dugal. Ëllëg yamal xam ñuy dugg sawara, ñu leen duur, di leen bund xataar, di leen mettital foofu, kàddu doon leen fa dugal, làmmiñ képp. Waaw, làmmiñ képp leen fa dugal. Ni ko noonu pëy, sa pëy, maanaam say awra jaalo fi noonu tey, maanaam lu doy waar la, lu bëri góor ak jigéen njaalo fi noonu, loolu lu doy waar a doy waar doy waar te bëri lool te yaatu ci jamono ji. Waaw, fi noonu suñu borom dafa bëgg doomu aadama bi takk soxna, maanaam bu dee soxna, bu dee góor mu takk soxna, bu dee jigéen mu wut borom kër, waa am borom kër. Waaw, ndax fi ne njaaloo fi nit ki day dem rek faj ay soxlaam daal di dem. Fi mu toll bu amee doom fi ne yoom du ci nekk, jigéen ngaa cay nekk ci dijjante gi mel noonu. Waaw, fi mu toll nag Yàlla bëggul lool, li mu bëgg mooy nit ñi ñu takk soxna, nga am lu la war, nga dundal jigéen gi. Waaw, maanaam yor ay mbiram. Waaye fi mu toll nii rek maanaam mu ngi noonu, waaye daal njaalo daal mu ngi noonu. Moo tax sa pay fi ne boo ko jëfandikoo ci loo xamante ni dëgganut, maanaam fi noonu loolu bàkkaar bu rëy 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 la. Waaw, maanaam góor gi jëflanteeg jigéen wala jigéen gi jëflanteeg góor ci loo xamante ni dëgganut, su boobaa fi mu toll nii ci ay awram, su boobaa ëllëg yawmal xiyaam suñu borom dana ko mbugal. Waaw, ni ko noonu say tànk, dox ci say tànk, jëf ci say tànk loo xam lu xaraam la, dox dem foo xamante lu xaraam la, loolu suñu borom maanaam mu ngi noonu lu doy waar la. Ni ko noonu say bët di ci xool lu xaraam, ah say loxo nga di ci jëfandikoo lu xaraam, di ci rey nit wala nga ci sàcc wala nangam ak nangam. Ni ko noonu say nopp tam nga di ci diglu lu xaraam. Loolu lépp suñu borom fi mu toll nii maanaam mooy ay bàkkaar yoo xamante ni mën naa jaar foofu ba taqal sa xol. Waaw, fi noonu ngelawul bàkkaar fi mu toll nii day muur xolu doomu aadama fi mu toll nii, da koy muur, da koy taqal fi mu toll nii. Moo tax Sëriñ Tuubaa da wax ne yii nag ku ci mucc sàmm leen ba mooy suñu borom da ngay jariñu, ndax fii rek moom mooy fi la mën a jaar. Léegi nag ngir sa yii jag fi mu toll nii nga mën a am, maanaam nga mën a nekk nit ku daal ku jag-jag nii, nit ku sell, faaw léegi nga doon ko xam dañ lay tasfiya, maanaam dañ lay tarqiya, tarbiya la, tasfiya la, tazkiya la, taxliya la, tarxiya la. Yii faaw ñu def la ko, buñ la ko defoo rek fi ne doo mën a sàmm cër yi fi mu toll nii. Moo tax suñu maam Ibrahima bi muy ñaan ci Alquran di wax suñu borom na ko Maanaam na ngay wàcceel sama njaboot, na ngay wàcce ci ñoom ndaw loo xamante ni daf leen di jàngal, di leen xamal tiirib suñ borom bi subhaanahu wa taala, di leen tasfiya, di leen tazkiya. Gis nga daane rabbana wab'as fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Nga xamante ni gis nga maanaam da ngay wàcc seen ndaw loo xamante ni maanaam ndaw loo xam da leen di jàngal say kéemtaan, di leen jàngal li nga xam mooy tiire bi, sab téere, di leen xamal xikma, di leen tazkiya. Fi ne gis nga tazkiya la mujjee. Waaye fi ne suñ borom bi ko nangulee ñaan nga bari ko wax nee na ko laqad manna allahu ala almuminina is ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu fi dalalin mubin. Bi ko suñ borom nangulee ñaan nga ba ko suñ borom di tontu, dafa jiital li nga xamante ni moom mooy tazkiya. Ndax doomu aadama bu ñu tazkiya wut, maanaam doomu aadama bi tarbiya, tarxiya ko, tasfiya ko, maanaam su boobaa fi mu toll nii mënut a jëfandikoo alxuraan, mënu cee jariñu. Mën na koy jàng nag, waaye fi mu toll nii dëgg dëgg leeru alxuraan mënut a yegsi ci biir xolam. Waaw, fi nu doomu aadama fi nu faaw ñu tazkiya ko, setal ko baax a baax. Waaw, moo tax suñu borom ba mu koy tontu daf ci ba mu ko nangulee ñaan bay wax, dafa wax, dafa jiital tazkiya: laqad manna allahu ala al muminina is ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayati, waaye nag wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu fi dalalin mubin. Ndaw loo xamante ni daf leen di jàngal samay kiimtaan, di leen tazkiya, waaw, maanaam setal leen ci mbooleem jikko yu ñaaw yi, sellal leen, waaw, ba pare nag xamal leen li nga xam mooy tiirib suñ borom bi, di leen jàngal tiirib suñ borom, di leen xamal xikma, di leen ko jàngal. Waaw, nga xamante ni yi ci suñ borom wax yëpp fi mu toll nii, gis nga saa bu suñ borom wax yu mel noonu rek tazkiya lay jiital. Waaw, wala si ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata. Gis nga, waaw, kon léegi li nga xamante ni mooy tax nga mën a doon leer goo xam da ngay dox ci kaw suuf, mooy leer gu set gu sell, doon ku nit ku set ku sell, doon nit gu leer ci kaw suuf. Faaw cër yi da nga leen sàmm ba pare, ndax foofu la bàkkaar yi jaare dugg ci xol bi. Yéegi nag boo leen sàmmee ba pare nag, moo tax léegi nga doon nit koo xamante ni da ngay set, maanaam sell, doon nitug leer ci kaw suuf. Moo tax la Alxuraan: aw man kaana mayyitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamsi bihi fi nnaas. Ki nga xamante ni fi mu toll nii biiram du ci dugal lenn lu xaraam, ki nga xamante ni aw làmmiñam du ci wax lu xaraam, maanaam ay maanaam awraam du ci jëflante kenn ku dul ka ko dagan, ñaari tànkam du ko ci dox lu xaraam, bëtam du ci xool lu xaraam, ñaari loxom yii du ci def lu xaraam, noppam yii du ci diglu lu xaraam. Kooku nee na suñu borom nee na kooku mooy ki nga xamante ne mujj nekk leer goo xam day dox ci kaw suuf. Aw man kaana mayyitan mooy dafa mujjoon, dafa deewoon bu njëkk, waaye nag fa ahyaynaa wa ja'alnaa lahu nuuran yamsi bihi fi nnaasi. Waaw, moo tax fi ne loolu mënul ñàkk nii. Te yooyu fi ne boo leen sàmmee ba pare, mooy tax na léegi lépp looy jëfati da nga koy jëfati ngir suñ borom, dootoo jëfati ngir doomu aadama yi. Waaw, mboolem li ngay def ci lu baax, lépp da nga koy def ngir suñ borom. Doo lekk lu xaraam, doo ko wax, doo kii. Waaw, suñu Tuubaa ne laa yanfa'ul ilmu wala al ibaada bi aklil xaraam inda saada. Nee na ki nga xamante ni dafay lekk lu xaraam, nee na bu dee doonte borom xam-xam la it, xam-xam boobu du ko jëriñ dara. Waaw, ki nga xam ne dafay jëfandikoo lu xaraam, nee na xam-xamam boobu muy am ak jaamu yàllaam yu bari yooyu, neen du ko jëriñ dara. Waaw, boo dàqoon a jaamu yàlla ci nit ñi, ëpp fi xam-xam it ba pare di lekk lu xaraam, li ngay lekk fi mu toll nii maam ak li ngay jaamu yàlla fi mu toll nii ak sa xam-xam boobu du la jëriñ dara. Waaw, du la jëriñ dara. Kon fi ne xol lu mat a sàmm la, ndax yi ci nekk moo bëri. Fi ne xol mboolem jikko yu rafet yi ci xol la nekk, waaye mboolem jikko yu ñaaw it ci xol la nekk. Fi ne buñ dikkee ci alxuraan, li nga xam mooy dafa alxuraan lu bëree bëri da koy tudd ci ay mbir yu rafet di ko moomale xol. Fi ne li nga xam mooy imaan, mooy ngëm suñu borom, fi ne xol moo ko jagoo. Waaw, mooy walaakinna allaha habbaba ilaykumul imaana, maanaam fi ne xol moo jagoo ngëm suñu borom subhaanahu wa taala, loolu xol a koy def. Bëggante ak soppante, loolu xol a koy def. Wa allafa bayna xulubikum, waaw, maanaam miinante, maanaam bëggante, soppante, loolu li nga xam moom moo koy def xol, loolu moom mooy def loolu. Waaw, maanaam li nga xamante ni nag moom mooy taqwallahi, loolu xol a koy def. Waaw, taqwallahi loolu xol moom moo koy def. Waaw, dalika man yuazim sha'airallahi fa innaha min taqwal xulub, loolu xol moom moo koy def. Waaw, niki noonu nag dalu xol, tatma innul xulub, loolu xol moom moo koy def. Tatma innul xulub, loolu xol moo koy def. Tumanina, loolu xol moom moo koy def. Ala bi zikrillahi tatma innul xulub. Waaw, niki noonu tamit fàttaliku, Fàttaliku loolu xol moo koy def. Waaw, suñ borom yooyu mu wax yépp fi na da koy moomale xol. Inna fi zalika zikra liman kaana lahu xalbun. Waaw, ni ki noonu tamit fi mu toll nii yërmande loolu xolo ko moom, yërmande raxma loolu xol moo koy def. Waaw, wa ja'alna fi qulubi allazina taba'u ra'fatan wa rahmatan. Waaw, yooyu xol moo ko jagoo, moo ko moom. Ni ki noonu sakina, xol tamit mooy dal. Waaw, sakina loolu xol la ko suñu borom moomale. Wa anzala sakinata fi qulubil muminin, maanaam loolu xol moom moo ko moom. Waaw, ni ki noonu xol bi nga xamante ni buñ tuddee suñu borom day yëngatu, loolu fii noonu bi ko alxuraan di waxee xol la ko moomale. Doomu aadama bi nga xam buñ tuddee yàlla maanaam xolam yëngatu ko, allazina ida zukira allahu wajilat qulubuhum. Waaw, fii noonu loolu xol la ko suñu borom moomale fi mu toll nii. Waaw, ñi nga xamante ni dañuy dox ci yoonu suñu borom subhanahu wa taala, bëggante, jàppante, téyante, ñooñu suñu borom seen xol lay téyele, seen xol lay boole def leen muy benn. Wa rabatna ala qulubihim is qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ardi. Ñi nga xam dañoo gëm suñu borom di ko jaam di ko sàbbal, ah ñooñu seen xol la suñu borom boole, nga xam dañuy nekk benn, bëggante, jàppante ci seen biir, yéenante jàmm. Waaw, loo bëggal sa bopp bëggal ko sa morom, ñooñu seen xol yi la suñu borom di boole moo def ko muy benn. Wa rabatna ala qulubihim is qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ardi. Waaw, ni ki noonu maam ragal suñu borom, waaw, xusuu, maam loolu xolo koy def. Alam ya'ni lillazina amanu an taxshaa qulubuhum li zikrillahi. Waaw, loolu xol moom moo ko moom, moom la ko suñu borom moomale. Ni ki noonu tamit li nga xamante ni mooy ni ma doon waxee, wallazina yuutuuna ma ataw qulubuhum wajilatun. Waaw, ni ki noonu tamit li nga xamante ni moom mooy xam, dégg fiq, maanaam bu ñu waxee nga xam, bu ñu waxee nga comprendre, dégg xol, loolu ci xol la ko suñu borom maam jagale fi lahum qulubun la yafqahuna biha. Waaw, nga xam léegi xol kon li muy def bëri na, te lu ci nekk rek suñu borom bu ko tuddee day wax ne maanaam da koy moomale xol fi mu toll nii. Waaw, da koy moomale xol. Niki noonu mboolem jikko yi ñaaw it am na ci yu bëree bëri yoo xam bu suñu borom tuddee rek da koy daal di moomale xol fi mu toll nii. Waaw, da koy jëfalewaat, da koy jëmalewaat ci xol. Waaw, suñu borom nee na xol ci boppam mooy feebar. Gis nga feebar boo xamante ni day dal xol, nga xamante ni loo leeru suñu borom dootu ci duggati, doo ko waar ba mu dégg fi mu toll nii, xol bu dee. Moo tax suñu borom ne fii qulubihim maradun fa zaadahumullahu maradan, maanaam ñooñu seen xol ci boppam moo feebar. Waaw, seen xol ci boppam moo feebar. Gis nga xol la ko suñu borom moomale. Niki noonu tamit bañanti, waaw, mboolem xeeti bañ yeeg ak bañeel yeeg ñaan yeeg soxor yeeg mboolem yooyu yëpp fi na xol moo ko moom, yooyu suñu borom xol la ko moomale. Moo tax ma ne wala tajal fi qulubina ghillan lillazina amanu, waaw, wa naza'na ma fi sudurihim min xillin. Gis nga xill mooy ak mbañeel, mboolem xeeti bañeel yëpp fi na xol moo ko moom, yooyu yëpp xol a koy def. Waaw, gis nga niki noonu tamit mu ngi noonu, maanaam xol moom mooy sikk sàkkal, mboolem sikk sàkkal yëpp fi na xol ko moom moo koy def. Suñ borom moom la ko jagleel. Wartaabat xulubuhum fahum fi raybihim yataraddadun, mboolem sikk sàkkal yëpp fi na xol a koy def. Waaw, xol mooy lëmu, maanaam nit ki buy def ay bàkkaar yu bëri, xol bi day def, maanaam bàkkaar bu mu def day def ab tomb bu ñuul, bàkkaar bu mu def mu def tomb bu ñuul. Nee na bàkkaar yi bu bëree ba bëri nag, su ko defee nag xol ba day muuru. Loolu de alxuraan di wax ne kallaa barraana ala xulubihim maa kaanu yaksibun. Ki nga xam day def ay bàkkaar yu bëri, di def ay bàkkaar, bu mu yàggee xol ba day muuru. Waaw, day muuru fi mu toll nii, lëndëm këris. Waaw, kon xol moom yim boole dafa bëri, yu bëri bëri alxuraan bu koy tudd day wax ne xol la. Fa amma allazina fi qulubihim zayqun fa yattabi'una ma tashabaha minhu. Waaw, nga xamante ni lu bëree bëri rek suñ borom bu tuddee rek dafa day wax ne xol moom loolu. Xol moom mooy tiit, tiitaange yëpp fi ne xol la ko suñ borom jegleel. Sa alqi fi qulubi allazina kafaru ru'ba. Waaw, gis nga xol la ko moomale ba léegi. Ulaika allazina imtaxana allahu qulubahum lit taqwa. Gis nga xol moom mooy gumba, gumba ci xol lay nekk. Moo tax suñu borom ne walakin taamal qulubu allati fi sudur, maanaam xol yi, bëti xol yi ci boppam moom moo gumba fi mu toll nii ba mënuñoo gis leeru suñu borom subhanahu wa taala. Waaw, ni ko noonu tamit maanaam xol bu xat, maanaam boo xamante ni maanaam xat, maanaam koo xamante ni kanam gu ñëkk am xol bu xat, maanaam loolu fi mu toll nii loolu suñu borom bi nga koy xol la ko mooy. Waaw, gis nga ñu ngi noonu mu ne wala mu ne moo tax mu ne wala kunta faddan xalidal qalbi lan faddu min xawlika. Gis nga, waaw, ni ngi noonu tamit nit ki xolam mooy muuru tëju, maanaam xol mooy am ay xomb yi ci nekk ba tëju, nga xamante ni du tijjeeku, du mën a bëgg lu baax, du ko mën a def.
Moo tax suñu borom ñooñu bi ñu leen wax dafa wax ne afalaa yatadabbaruuna qur'aana am ala xuluubin aqfaaluha, ndax ñoom seetantuñu seetantaluñu alqur'aan wala xol yi dafa am ay xomb yu ci nekk. Waaw, gis nga loolu suñu borom laajul de, xam ne ne xol yi dafa am ay xomb te moo ko xombe. Ku mu neex nag mu ubbil ko say xomb, ku mu neex mu bàyyi say xomb tëju sa xombi xol. Moo tax suñu borom wax loolu xol la ko moom, afalaa yatadabbaruuna qur'aana am ala xuluubin aqfaaluha. Ni ngi noonu tam xol moom mooy wow kong ba mel ni aw doj. Moo tax suñu borom bi mu waxee tamit loolu xol la ko mooy la ba léegi. Waaw, summa xasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal xijaarati aw ashaddu qaswatan. Gis nga loolu xol la ko moomale ba léegi. Kon xol li nga xamante ni mboolem jikko yi ñaaw yi fi mu toll ci moom la nekk, mboolem jikko yi rafet ci moom la nekk. Yu ci bëri bu suñu borom bi tuddee yu rafet, yu ci bëri da koy moomale xol. Waaye am na yu ñaaw yi bu ko suñu borom tuddee da koy moomale tamit maanaam xol. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne alqalbu kal maliki fil a'daai, maanaam xol moom day mel ni ab buur ci cër yi. Moo tax yoon bi ne li ne ci am na lu nekk ci biir doomu aadama fi na bu baaxee lépp baax, lépp jag, waaye fi na bu yàqoo léppam yàqu, dara am dootul baax fi mu toll nii. Waaw, fi na xol bu set bu sell ci nit ki mën a jog ba doon nit ku sell, nit ku baax ci biir doomu aadama yi. Waaw, fi ne gënanteeg baax yooyu fi mu toll nii nekkul ci ay maam ak i baay yu mel noonu. Gënante fi ne yooyu yëpp mooy am xol bu set bu sell. Waaw, ci nga koy defee, maanaam doon kuy jaamu suñu borom subhaanahu wa taala, ci jaamu Yàlla ci ngay taqwal lay. Gis nga ci xol la nekk, moo tax fi ne loolu ci ngay mën a sukkandiku ba gën say maas. Waaw, moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne is akramul ibaadi inda Allahi aktharuhum taqwa bila ishtibaahi. Ki gën ci yéen mooy ki nga xamante ni moo am taqwa lay. Waaw, ki am làmboo ak taqwa lay ci xolam, kooku mooy ki nga xam moo gën a tedd fi yéen. Waaye du ci ay maam ak i baay ak yu mel noonu, yooyu moom kenn du ci gënante. Moo tax fi mu toll nii loolu fi mu noonu sax ay gënante ci baay ak maam, loolu daal dafa suufe ba ëpp daal, daa nekkul dara nii. Ndax fi ne ñëpp ci maam Aadama ci lañ bàyyi ko ak Xawaa. Moo tax Sayyidina Ali daf daan wax ne fi mu toll nii doomu aadama yëpp fi ne ay nawle lañ, ndax ñëpp fi ne Aadama mooy seen baay, Xawaa it mooy seen yaay. Moo tax mu ne annaasu min jihati tamthili akfaun abuhum aadamu wal Ummu Xawaa. Sayyidina Ali loolu la waxoon, nee na doomu aadama yëpp fi ne ay nawle lañ, ndax seen baay moom mooy Aadama, seen yaay it moom mooy Xawaa. Waaw, Sëriñ Tuubaa nee na xam leen li nit ñi rawante du ci ay baay, du ci ay maam. Waalam bi anna tafaawutal wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Li nit ñi rawante mooy xam-xam ak diine. Ku la ëpp xam-xam ak diine ak ragal suñu borom rek, kooku moom moo la raw, moo la gën fa suñu borom. Waaw, ci loolu la ñu rawee. Yooyu nag boo ko xoolee fi mu toll nii ak parparloo, maanaam ay maanaam maa la gën ak man fii ma bokk yax bu rëy la ak nangam na fi ne loolu fi mu toll nii daa nekkul dara nii. Kon yooyu yëpp fi mu toll nii gis nga nit ki daal bu xolum setee sell yooyu du ko def. Waaw, moo tax nag léegi nit ki ngir mu yittewoo li nga xamante ni xolam mboolem jikko yu ñaawee ngir mu fexe na mu génn ci moom, loolu dafay farata. Waaw, fi ne farata la dëgg ngir maanaam doomu aadama ngir mu jëf na ngir jikkoy xol yooyu génn ci moom set, ngir mu xeex ak moom. Waaw, moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne fal istixaalu bi dawaiha abadan min baadi maarifatiha fardan yuad. Nee na nit ki góorgóorlu ngir dindi jikko yu ñaaw yi ne ci xol, nee loolu farata la. Waaw, képp ku mu mën a doon ci doomu aadama rek dafa war a góorgóorlu taxaw nag ngir maanaam mboolem jikko yu ñaaw yooyu mu dañ ci biir xolam fi mu toll nii ba set wicc. Nee loolu moom doomu aadama taxaw ci moom loolu farata la fi mu toll nii. Kon daal mu ngi noonu fi mu toll nii, maanaam ci xaw fa leen wax ak mboolem jikko yu ñaaw yi ak maanaam bàkkaar yi ni muy taqalee xol, maanaam ak lim la mën a yóbbee ëllëg yawma xiyaam, bàkkaar yi ñu tudd ci ak yi nga xam muy nekk ci biir xol, ak yi xol jagoo ak xol ni nga xam noonu la amee solo ci biir doomu aadama, ak mboolem jikko yi ñaaw yi nga xamante ni fi mu mën a jaar ba egsi ci biir xol taqal ko muy juróom-ñaari cër yi, maanaam wax nañ ci yu bari daal. Kon xam naa foofu lañ ko yemale rek. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. وما نؤخره إلا لأجل معدود.